Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah, sayidina wa xabibina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Wa radiyallahu an saaqiya ahli alwasli walwisaali, mumiddun wa xayru mustamiddin, usul fadaili, munqidi albashariyati, xafidi rasulillahi, cheikhina alfatimi, Mawlana Ahmad Attijaani alsharif alfatimi, radiallahu anhu wa an jamii muqaddamihi wa talaamizi wa ahla mawaddati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi nga xam ni yéen a janoo ak nun di nu seetaan, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu maam, maam Ahmadou Ndak, suñu sëriñ, yal na Yàlla fayal nu ko, yal na Yàlla dolli ko xéewal fa mu nekk ak njabootam gu baax gam fa nekkal yépp. Ñi ngi yëkkati sunu kàddu ci suñu ndigalal kilifa, muy Sëriñ Ibrahima Seck Ibnu alxalifa Cheikh Abdourahim Seck, rahmatullahi alayhi, moom ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdourahim Seck, moo xam ay doom lañu, moo xam ay taalibe lañu, moo xam ay sët lañu, moo xam ay muxaddam lañu. Ñu yëkkati seen kàddu ci ndigalam, jox ma ko, macha Allah, ngir ñu yëkkati ay kàddu yu seede jëme ko ci jëmm ju tedd jooju, wali Yàlla boobu nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci ay jëfam yu rafet, kenn dootu ko fàtte ci xolam bu laab, kenn dootu ko fàtte ci ay jëfam yu am njariñ ci xeet wi, waaye liggéeyam boo xamante ni kenn du ko fàtte ci dëkk bii di Canaba, waaye ci kër maam Amary Ndack Seck, muy Serigne Abdourahim Seck. Ñi ngi yëkkati kàddu ci ndigalam, fas yéene yëkkati rek kàddu yoo xam ne kàddu yu barkeelu la ak seede, te xam nañ ni moos li ñuy seede yéene nu ko gën a xam fuuf, ndax ñoo bokkoon nekk ak moom fii di dund ak moom, mooy bàyyi Serigne Abdourahim Seck. Li waral kàddu yi nag mooy dañoo dëgmal bés boo xamante ni benn la ci bésu diine yi, benn la ci bésu kër gi, waaye benn la ci bésu tariixa bi, muy bés boo xam ni at mu jot dinañ koy amal fële ca Ndakaaru, di ko amal ci kilifteefu Sëriñ Canaba, ki nga xam ni moom la Yàlla dogal mu di ko amal at mu jot, di sunu mag, di sunu xarit, mooy a Cheikh Maam Amary Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dëgëral ko, yal na Yàlla dolli wéram, sàmm ko, sàmmal ko njabootam, ba liggéey bii nga xam ni mi ngi koy liggéey fële ca Ndakaaru, yal na ci Yàlla dolli barke, Yàlla gën ko jëme kanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy bés boo xam ni daf ci sargal maam Amary Ndack Seck ak njabootam gu baax gi. Yàlla dogal nag, fa tabarakallahu, ren ji mu tànn bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen di rendre hommage ci bés boobu, ak kilifa yu baree baree bare, fa tabarakallahu, ci tariixa bi yoo xamante ni nekkoon nañ fi, jëf fi jëf ju rafet, jëf fi loo xam ni histoire duutu ko fàtte, dëkk bi duutu ko fàtte, tariixa bi duutu ko fàtte. Ñu fas yéene rendre leen hommage ci bés boobu ren jii na. Ren jii itam Baye Serigne Abdourahim Seck, macha Allah, nekkoon juróom-ñetteelu xalifa maam Amary Ndack Seck, bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu war a rendre hommage. Ñu bëgg ci indi rek ay seede yoo xamante ni, macha Allah, ñun ñëpp ñoo ko xamandoo. Baye Serigne Abdourahim Seck, mën nañu wax rek benn baat ci moom boo xam ni baat boobu mën nañoo tënkal Lépp loo xamante ni rek waxaat nañ ko, mën nañ ñi Baye Serigne Abdourahim Seck nit ku baax la. Soo nee diw nag nit ku baax la, baat bu gàtt nga wax, waaye baat boobu ku ko doon saraatay di ko leeral, mën nga jël temps bu bari wala weer yu baree baree bari. Baye Serigne Abdourahim Seck njabootu maam Serigne Thiénaba la, maam Amari Ndaak Seck, di doomi maam Serigne Thiénaba, maam Momar Talla Seck ak soxna Xadijatu Alpha bintu Alpha Mamadou Ibnu Acheikhu Ahmadou Ba Ibnu Seydina Limaamul Mahdi. Kon nekkul mukk lu yéeme ñuy waxtaane ci jëmm jooju, di waxtaane ay mbaaxam, di waxtaane jikkoom ju rafet, waaye di waxtaane itam nekkinam bu rafet boo xamante ni ba léegi nit ñi ñu ngi koy fàttali ci kaw suuf. Mooy Baye Serigne Abdourahim nit la woon koo xam ni ku yaatu woon xol la, nit la woon koo xam ni ku am gis-gis bu xóot te yaatu. Li arab yi di wax di shababun xunnaun laa xayra fiihi fa buurikallaahu li shababi taamihin. Mu ne nit ku baax dafa war a am vision bu sore sore sori. Yàlla nag mayoon na ko mu nekk koo xamante ni visionnaire la woon. Jikkoom ju rafet ji nga xam ne moom la ñuy waxtaane, ba mu feeñee jamono rek xàmmee ndeyjooram ak càmmeñam, ñi ko musa fréquenté ñépp liñ mës a xam ci moom mooy nit la koo xamante ni ku lawet la. Baye Sëñ Abdourahim doo ko jub mukk di tiit. Baye Sëñ Abdourahim jamono bu yëkkatee kàddoom nga yëg ci sa xol ni nituk jàmm mooy wax. Jamono bu yëkkatee kàddoom nga yëg ni kii day li muy wax mi ngi ci biir xolam, lu mu gëm a gëm la. Nit la koo xamante ni nitu consensus la, mooy dafa gëm waxtaan moom Baye Sëñ Abdourahim. Dafa gëm itam bennoo moom Baye Sëriñ Abdourahim. Waaye itam dafa gëm li ñuy wax salaam, mooy jàmm, la paix. Ndax xam nañ ni lépp ci àdduna lenn rek moo ko mën a jëmale kanam, moo ko mën a jox taar, muy jàmm. Jàmm jooju nag ñun ba ñu ganee jamono ak la ko jiitu sax dañoo judd rek fekk mu nekk nitu jàmm, nekk nit ku woyof koo xam ni ñi ko daan fréquenté xam nañ ni Baye Sëñ Abdourahim ku am considération la ci nit, waaye ku am écoute la. Jamono boo ñëwee di wax ak moom daf naan tekk di la déglu, nga wax li nga bëgg a wax ba mu jeex, mu may la ci li nga wax confiance, won la ni la jël naa ko en compte. Waaye itam bu décision jotee sa wax jooju du ko sànni, dana seet la nga xam ne moo cay njariñu askan wi, nekk ci njariñul dëkk bi, nekk ci njariñul tariixa bi, mu jël ko jëfe ko. Amutoon ak rëy ci ni diw moo may jox xalaat, moo tax mu ubbi woon ay buntam. Yaakaar naa ni képp koo xamante ni mës nga am xalaat ci dëkk bi, wala nga am xalaat ci tariixa bi, wala nga am xalaat ci bokk gi, jamono booy ñëw da ngay yàkkamtee ñëw, ndax boo ñëwee di nga fi fekk ku yaru, ku baax, ku am écoute, mu déglu la ba nga wax li nga war a wax yépp, mu sant la, gërëm la, won la ni la lii mooy nit ku baax. Ndax dafa am wax bu mu daan wax, nee na ku ànd ak kilifa, suñu waxee rek nga ni nangam jii de duma ko ko fàttali, ndax war na koo xam, xam-xamam war na caa yegg ak mooma ko gën a xam. Nee na kilifa googu bu daanoo yow yaa ko daaneel. Ndax nee na soo àndee ak kilifa, lépp loo gis lu koy may ndam, war nga ñëw taxaw ci wax ko ko, jàppale ko ca. Lépp loo xam ne nag soo ko waxee mu jural ko naka sudul noonu, war nga caa taxaw fenqal ko ko, ndax kilifa moom Yàlla moo koy sàkk. Waaye itam macha Allah, ñi nekk ci sa wet te di la gisal, ndax jenn jëmm rek nga doonte yow la Yàlla jox mbir mi, waaye mënoo fépp nga nekk fa, mënoo lépp nga di ko dégg. Su la Yàlla dimbalee nag ba boole la ak njaboot gu baax goo xamante ni macha Allah ñi ngi ñëw di la indil ay information yu wér, macha Allah, te di la ci jàppale, saa boo jëfee rek jëf jooju dafay baax lool. Bi Yàlla dogalee mu nekk Serigne Thiénaba, yaakaar naa ni ay waxam ak i jëfam kenn ku nekk tey jii ñu ngi koy fàttaliku di ko waxaat ngir yéene jure ji mu amoon ci Thiénaba. Ndax dëkk bii di Thiénaba dëkku maamam la, Macha Allah, baayam bokk ci ñi nga xam ni ñoo ko jiite woon, jëkk koo jiite ci ab xalif. Yàlla di dogal, di dogal ba moom Yàlla boole ko ci ñim tànn mu nekk Serigne Thiénaba. Keroog bi mu nekkee Serigne Thiénaba, premier discours bi mu wax dalal na xeli njaboot gépp. Te discours boobu ba léegi da ngay dégg ñu di ko fàttaliku, di ko fàttalikuwaat. Mooy ñépp sama njaboot lañu. Tey jii yéen ñii ngeen xam ne yéenay samay doom, bés ni ki tey nekkatuma seen baay, bés ni ki tey baayu diine ji laa. Maanaa tey fu ma nekk sañ nañ ma faa fekk. Ku jaaxle sañ nga ñëw ci man, lu waay bëgg te amoo ko sañ nga ñëw ci man. Te boo ñëwee obligation la ma taxaw ci sa yitte jooju, ndax tey maay seen maam, Maam Amary Ndack Seck. Kon fa tabarakallahu, jikko jooju wax ni nag fas yéene naa uuf ñépp, taalibe yeeg njaboot yeeg muxaddam yeeg dëkkandoo yi. Waaye la ci gën a yéeme, bi mu defee discours boobu ba pare, ñi di ak njabootam te jige ko, ndeysaan, toog na bis di waxtaan ak ñoom, mu ni leen: discours bii nga xam ni tenir naa ko ci kanamu mbooloo mi de, lu ma gëm la ci sama xol. Maa ngi leen di ñaan, saa bu ngeen gisee ma fas yéene jëfe lu wuute ak lii ma wax, bu leen ni sama wayjur la, bu leen ni sama sëriñ la, bu leen ni dara. Ñëw leen ngeen jàpp ci delloosi ma ci yoon wi, xam ni dama juum, seytaane mi ngi may bëgg a man. Waaye Yàlla defal na ko sutura. Kàddoom googu mu waxoon ba ni mu fi bàyyi ko, kenn ku ne gis na ni taxaw na ci kemtalaayal kàttanam, ndax xam na ni lii responsabilité la boo xam ni responsabilité gënu koo rëy. Ndax soo bokkee ci aw askan, Yàlla dogal, macha Allah, nga nekk fa ak say kilifa, nangul leen, topp leen, liggéeyal leen. Kenn ku ci nekk mën nga wax foo jaar ak moom, te lépp di teraanga ak yiw, ba kenn ku ci nekk xolam sedd ci yow, mu gërëm la. Yàlla di la fa bàyyi ba askan woowu tey jii nga jiite ko. Kon sa bëgg-bëgg mooy loola fa say kilifa defoon ci lu baax, mooy dangaa ñëw rek pour yokk ko, waaye doo ñëw mukk ngir wàññi ko. Te xalaat boobu ak yitte boobu ak gëm-gëm boobu moom la bàyyi Serigne Abdourahim Seck amoon. Daf daan fàtte njabootu boppam, ndax daf daan wax ni: nekku leen sama priorité, yéen samay doom. Ndax man bi sama waajur di génne àddina, 7 at laa am. Yàlla mi ngi nii di ma sàmm, di ma defal sutura, bàyyi ma fi, lu ma soxla mu defal ma ko, ba tey jii may Serigne Thiénaba. Kon Yàlla mi ma defaloon loolu moom laa leen di bàyyeel. Waaye sama priorité mooy Thiénaba. Dama bëgg, incha Allahu rabbi, liggéey Thiénaba ba kuy xoolaat Thiénaba ngay teen ca kaw. Kuy xoolaat Thiénaba ngay teen ca kaw nag tekkiwul ni ay immeuble la, tekkiwul ni ay château la. Waaye xoolaat Thiénaba teen ci kaw ci valeur la, ci jikko ju rafet la, ci mbaax la, ci bëggante, ci nekk benn, ci xam ni li ñu bokk mënuñ koo séddoo. Foofu la sëriñ bi di waxe, ndax nitu Yàlla suy wax dafay junju ay waxam. Lil aarifiina laha rumuzun wa algaazun taduqu ala al aadi. Nitu Yàlla buy wax dafa am ci méthode bu muy waxe, dafa am lu muy junj ca biir wax ja. Te yaakaar naa ni diirab lim fi nekk, kenn ku ci nekk gis na bennoo gi, kenn ku ci nekk gis na xaritoo gi, kenn ku ci nekk gis na fa tabaarakallaahu lépp nekk benn, ñu àndandoo fas yéene liggéeyal suñu maam ju tedd jooju, Maam Amary Ndack Seck, waaye fas yéene liggéeyal Maam Momar Talla Seck ak kilifa yu baax yépp. Fa tabaarakallaahu, suñu maam yooyu nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, Maam Ibra Penda, Maam Madikke Roqiya, ñooñu nga xam ne tey ñun ñii ñoom la ñu wuutu, te seen mission moo nekkoon rafetal, seen mission moo nekkoon yëkkati Thiénaba ba mu gën a jëm ca kanam, mel ni naw lay këru diineem yi. Kenn ku ci nekk ci ñoom ñii ma lim, liggéey nga ci waar wu yaatu woo xamante ne, macha Allah, doon na le nga ko tey jii njaboot gi, ngir ñoom ñu war a continuer ci liggéey bu mel noonu. Baye Abdourahim loolu la comprendre, moo tax bi mu ñëwee loxo boobu la yëkkati ni dama fas yéene boot ñépp, képp ku ñëwul danaa la jëli, ku ngeen dem ci moom na ngeen ko boot, su nanguwul a ñëw ngeen wax ma ko, man maay déplacé wu dem jëli ko boot ko. Loolu mooy waxu kilifa gu baax, loolu mooy waxu kilifa goo xam ni yitteem ak bëgg-bëggam yépp mooy na lépp baax, na lépp mel na mu war a mel. Fa tabarakallahu itam Yàlla defal na ko ci sutura, ndax diirab lim fi nekk Mën nañ ñi bariwul ci ay at, ndax at ak 4 weer la ko Yàlla bàyyi ci bopp xilaafa gi, waaye marqué na ci empreinte am boo xamante ni suñ doon lim dañuy wax ni Yàlla bàyyi na ko fi at yu baree baree bare, ndax li mu réussir ci diggante bu gàtt bii nii, loolu dëgg-dëgg Yàlla moo mun a jàppale nit, suturaal nit, nga mën ko réussir ci diggante bu gàtt bii. Waaye nag la tax mu man loola mooy fondation yéeneem ju sell ak xolam bu laab ak it yéene boppam nu mu yéenee jullit ñépp. Xale bi gënoon tuuti bu ko musaana fréquenté, da ngay gis itte jim ko jox, waaye buy wax ak moom itam dafay wax ak moom ci kàddu yu responsable, kàddu yu baax yu yiw, ba mujj gi da ngay gis xale bi dafay am kerse ci moom, bëgg ko. Bëggoon na itam xale yu ndaw yi. Maa ngi fàttaliku jamono ji nga xamante ni mi ngi fi, liñ daan wax añu àjjuma, daf ci daan def xaalis bu bari, daan ci def ay bernde. Ñi nga xam ne ñoo daan tudd Yàlla di ko gunge, bu ñu ñëwee kenn ku ci nekk macha Allah daf lay teral, wan la ni la lii mooy diine ci. Yàlla dogal, maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee Maroc, àjjuma ju jot daf ma daan wax ni naa ko jotal Serigne Ibrahima. Buñ jotee Serigne Ibrahima mu laaj ko añu àjjuma bi nu mu demee tey, mbaa def ngeen la ngeen daan def ci teraanga? Mu ne waaw. Mun leen dama bëgg mu yokk waaye bu mu dellu gannaaw. Kon ku nekk ba bitim réew di xalaat tuut tànk yi nga xam ni ñoom ñoo daan ñëw di julli si, di ko wettali si, kenn ku ci nekk bàyyi na la xel ba nekk na bitim réew sax di téléphoné ndax ñu ngi leen di toppatoo, ñu ngi leen di bàyyi xel ni ñu leen war a bàyyee xel. Ku amoon yéene la itam ci daaray alxuraan yi, ndax daana yëkkati alalam, daana yëkkati dund di leen ko jox, ndax xam na ne suñuy wax Thiénaba alquran moo tax, ndax maam Amary Ndack lim am li ci gën a rëy mooy alquranul karim, te dëkk bii ci alquran la ko sampe. Moo tax mu xam ni ñoom ñooñu ñëpp tey jii moom mooy seen baay, waaye mooy seen kilifa, moo leen war a jàppale jamono bu seen bët xonqee. Leneen li ci desit mooy ci biir bokkam gii nga xam ni mooy bokk maam Amary Ndack Seck, fa tabarakallahu, wane geste bu am solo keroog bi mu nekkee Serigne Thiénaba. Defe naa ni yéen waa Thiénaba TV yéen a ñëwoon ziyaar si ko, jox si ko àddiya, yees lu ci moom, wane ni ko wax dëgg Yàlla ñun sa njaboot lañ, ñu ngi nii. Waaye ba mu leen ko nangulee ba pare, daf leen a wax ni leen yéen day nangu ngeen ni man maay seen kilifa, ngeen ni ko waaw, ci teewaayu sëñ Alpha ak sëñ Njàmme. Mu ne waaye nag man dama am kilifa te dama bëgg nag dem nuy ji sama kilifa, te bëgg naa yéen ngeen gunge ma. Yaakaar naa ni képp ku ko yëg, yéen yéen a ko yëgal, te yéen yéen a jiitu woon ca délégation ba, ñu ànd dem mu nuy ji kilifaam, suñu bàjjan, yal na Yàlla dolli yërmande ak leeram, bàjjan Nogay Mbay. Mu def fa acte boo xamante ni yaakaar naa ne lu nooyul woon rek loolu mën na ko nooyal, ndax kilifa gu tol noonu ci cër bi mu amee, ci mbaax gi, ci jikko ju rafet ji, waaye ci wàcc gi, ndax suñ boroom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax xadis la, yonent bi ni man tawaadaa lillahi rafaahu llahu, képp ku wàcce sa bopp ngir Yàlla, Yàlla dina la yëkkati. Waaye gis nañ ni ku wàcce boppam la, waaye tey ji Yàlla yëkkati na ko, ndax ñi ngi koy tudd fu nekk, di ko waxtaane ci garam place yi, di ko waxtaane ci kër yi, di ko waxtaane fu nekk ngir ak mbaaxam. Wàcce ñaari woomam, raam jëm ci magam jooju, nuyu ko, sargal ko, won ko ne ko ah, fii kat Yàlla moo ma fi teg may góor, waaye yow mii tey soo nekkoon góor, man mii may ñëw raam ci sa kanam di la jox addiya. Loolu nag muy acte boo xamante ni waruñu ko seetaan nii rek mu may ñu émotion ci suñu xol ñu bàyyi ko mu dem. Dañ ko war a dund, te mooy orma. Képp koo xamante ni sa kilifa la, da nga ko war a jox orma ju mat sëkk, da nga ko war a bëgg, da nga ko war a faale, da nga war a wàcc ci kanamam, nooy ci kanamam, ndax inna fi dalika la ibratan li ulil albaabi, loolu la alxuraan wax. Am na loo xam ne bu xewee da nga ci war a jànge. Wane na daf wax na itam mu ni ndeysaan sama maam kat, maam Amary Ndack Seck, li ko may lim am lépp mooy keroog bi mu gisee Seydina Cheikh Amadou dafa daal di damm ñaari bati oomam raam. Mu ni raamam googu noonu moo ko jox lépp lu mu am, te ay nawleem la fa fekkoon. Mu ne kon man sama raam gii ma raamal sama kilifa laa garwa, loolu du kemtaan. Te macha Allah, ñaan yam ko ñaanal rek ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët te xam ne Yàlla nangu na ko. Kon Baye Serigne Abdourahim Seck ci wàcc gi, Baye Serigne Abdourahim Seck ci yittey doomu aadama yi, daana xëy, ñu bari dañ daan wax ni dafay naajee ubbi, waaye fa tabarakallahu macha Allah, jamono boo gisee mu naajee ubbi rek mooy dafa yoragul lum jox jaami Yàlla yi.
Waaye jamono boo xamante ni mi ngi ak lu mu jox jaamu Yàlla yi, da ngay daal di gis mu ni génne leen basang gi, ñu génne basang bi, génneel ko piliyaanam mu toog. Nit daana jóge fu nekk nag ci biir réew mi di ñëw, mu di la fajal sa aajo. Te li ci gën a yéeme mooy njabootam gi ko dar dina defal nit sax loo xam ne ma nga yéemu, te fekk ñi toog ak moom sax duñ ko xam. Daana joxe di joxe ba jeexal. Mën naa ci jàpp rek benn seede boo xamante ni am na benn bis ñu war a dem ci benn xew-xew boo xam ne dañ ko fa invité woon, mu yebal ñu, ñu war a dem. Keroog bi ñuy waaj pour dem, yorul sax xaalis bu mu ñu jox pour ñu def ko ci enveloppe pour mën ko yóbbu foofu. Waaye ci mbaaxam ak woyefam mu ne: "Sëñ Ibrahima, yor nga foofu 4000?" Mu ne ko waaw. Mun ko indi. Mu ne ma: "Ndax yor nga 4000?" Ma ne ko waaw. Mun ma indi. "Sëñ Seexu, abal ma foofu 4000." Laaja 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 laaj ba nga xamante ni war na mat taraanga jëmuy yóbbu foofu, mu boole def ci enveloppe jox ñu, ñu yóbbu. Waaye la ca gën a yéeme, bi ñu demee ci jataay boobu ba dellusiwaat ñëw di ko rendre compte, fekk nañ ci moom xaalis boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Ñu ne ko: "Ah, yow kat yaa ñu doon àbb léegi xaalis, lii moom fu mu jógee?" Mu ni: "Bi ngeen demee rek la fi Yàlla wuutu, ñëw indil ma fi lii lépp." Kon ku wóolu woon Yàlla la, yorul woon lu muy denc di ko dencal ay njaboot wala déedéet. Moom daf doon wax ni sama priorité mooy diine ji ak waa diine ji. Bépp soxla bu nit am, bu ñëwee, lu mu fi fekk rek dama ko koy jox. Kon Baye Serigne Abdourahim Seck noonu la meloon ci askan wi nga xamante ni mooy askanu boppam, mooy askanu Maam Amari Ndaak. Noonu la meloon ci tut tànk yi, noonu la meloon ci taalibe yi, noonu la meloon ci jaami Yàlla yi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Saa bu ñu ñëwee dana leen dimbali, won leen kanam gu leer, reetaan loo leen, macha Allah, ba ñuy wax ni sëriñ bii de dafa woyof, dafa baax, dafa nàngam. Kon fa tabarakallahu, Baye Serigne Abdourahim Seck moomu mooy ki nga xamante ni moom la ñuy rendre hommage ci bés boobu, di ñaan ci Yàlla fële fële mu tëdd ca cooti, yal na Yàlla dolli yërmandeem, yal na Yàlla dolli leeram, yal na Yàlla dolli suturaam, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te am nañ ci yaakaar bu baax, ndax dafa am suñu mel ne mbokkum séeréer mu seen dëkk bokk ci dëkk yi nga xam ni ndeysaan jàppale na leen ba ñu am courant. Yaakaar naa muy 11 dëkk. Mu ñëw ziyaar si ko, fekk ma maa ngi ci penc mi noonu toog. Mu ñëw nuyu ma, mu ni ma: "Ah, suñu dëkk yi yépp de, bu guddee foo toll da ngay seen làmp yi jokkalante, dëkk yi leer naññ." Mu ni kon ki leeral suñu dëkk yi ba suñu dëkk yi leer naññ, suñu néeg yi leer, Yàlla du lëndamal bàmmeelam bii nii. Muy wax joo xam ni wax ju xóot la, wax ju ma marqué la, ndax suñ borom moom dafa wax ni lépp loo def ci lu baax, bu dee benn, danaa la ko fulal muy 10. Man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaliha. Kon fa tabarakallahu, dundam yépp njariñ la woon. Waaye suñu borom ci àdduna, koo gis rek mission la la jox. Mission boobu da nga ko war a accomplir fii ci àdduna. Jamono bu mission boobu matee nag, suñ borom moo la gën a soxla nit ñi, moo la gën a soxla say doom, moo la gën a soxla say mbokk. Daf lay daal di jël, ndax liggéey bu nekk am na retraite. La nga doon liggéey ci lu baax nag, suñ borom nag teg la ci peggam, di la berndeel, di la bége, di kontaan ci yow. Kon ñun wéet googu rek la ñuy am ci xol, waaye xam nañ ni fa mu nekk moo ko gënal fuuf fi mu bàyyi ko. Donte doomu aadama la Yàlla bind ci tabiaam, bëggul li ñuy wax alfiraq, mooy teqali ko. Jamono bu amee rek xusnu dafay daal di am ci kanam, am ci xol. Waaye fekk ne loolu mooy li nga xamante ni moom moo gën, ndax di liggéey éternellement mënul nekk. Képp kuy liggéey di nga wàcc, te soo wàccee la nga doon liggéeyee war nga ko mën a jëfandikoo. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla, Baye Serigne Abdourahim Seck, Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem, waaye itam mboolem magam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko jiitu ci liggéey bi, waaye rakkam yi nga xamante ni fa tabarakallahu ak doomam yi ak sëtam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wuutu ci liggéey bi, te jiital ci suñu xalifa bi tey jii, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla moom it fa tabarakallahu, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla na ko Yàlla suturaal, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam di beral cant ak nuyoo comme niñ ko ubbee rek ci bésu bii ñu jëm, muy bésu Maam Amary Seck, di bés boo xamante ni macha Allah diine ji yépp ñoom ñoo ko moom, tariixa bee ko moom, waaye daayire yi ñoom ñoo ko moom. Kon ci ndigalal Serigne Ibrahima Seck mu ngi woote, di woo taalibe yi, di woo mbokk yi, di woo am di jàmm yi, di woo xarit yi.
Yàlla dogal itam maam Amari mii di kenn ci moom. Yàlla dogal ñu bokk la ñu bokk ca ak ndawe, muy rafet di rafet di rafet di rafet ba fii ñu toll nii tey jii, suñu borom boole leen lépp. Saa boo ñëwee kër maam Amari, fa tabaarakallahu, sëñ Ibrahima nga fa ak ñeñu ko bokkal ñëpp ci seen xarit yooyu. Léeg-léegi ñu ñëw cooti yendoo ak moom, macha allahu, teraanga ji mat sëkk, ñëpp kontaan, ñu xam ne lii ak bokk rek moom moo ko mën. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla mbokkoo googu ak xaritoo googu, Yàlla na ko Yàlla wëyal, Yàlla na ko Yàlla saxal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi nag le 13 la, muy samedi bii ñu jëm. Ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp ànd ngërëmal Yàlla. Te képp ku fa ñëw rek, Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci zahir ak ci baatin. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci dëkk bi, def jàmm ci àddina si yëpp, bi xurmati rasulillahi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.